Ñaari yoon mu tàngal suma xol bi jëpp, tàngal sama xol bi jëpp. Dañ lay fal, bëgg nga soppi réew mi. Sunu xol yi dafa tàng, sonn nañu, liggéey nañ bay bëgg a dee. Ñun ab jamonoy Ablaye Wade, war na Yàlla, dañ doon liggéey dina ci bëccëg 2000 par jour, 2000 francs lay natt, mënatuñ koo natt, dépasse sax day të. Nii ñu sedd nii daal, ñun suñu xol yi sedde. Yal nañu Yàlla yonant bi lafal cat ba ñu gañe ci barke Seydina Muhammad. Ñee moom jot nañ ndekki, jot nañ añ, reer bi moo leen dese te dina ñëw barke yonant bi. Waaw, 25 ans am naa ko fii. Fekk kee jeeju fii la ma fekk ba ma fi, Moussa Sy fii la ma fekk ba ma fi, Mbaye Ndiaye fii la ma fekk ba ma fi. Jamil it dina dox doxam ci jàmm ak salaam, dem bàyyi ñu fi ci jàmm ak salaam. Waaw, gis nga niñ amélioré fii, ni mu tubaabee, lépp a set. Waaw, kontaan nañu, suñu xol set na, gagné rek.
Ñu ngi nuyu askan bi yëpp, di leen siyaare. Waaw, di wax ci politiciens yi rek, di leen xamal ne bon, ñun moom instant bii nii dañoo suñu yaakaar dafa tas ci Macky Sall. Amatuñu benn yaakaar ci moom, nax nañu, waruñu, lépp loo xamante ni waxoon nañu ko gisuñu ko. Puis bon, ki nga xamante ni nag fi ñu moom lañ jox bopp, jox ko suñu yaakaar, du kenn ku dul Ousmane Sonko. Di ko jàppale, di ñaan Yàlla mu dooleel ñu, teg ko ci bopp réew mi. Te suñu yaakaar tamit Yàlla bañ a tas quoi, suñu yaakaar Yàlla bañ a tas, ndax vraiment réew mi kenn ku ne xam ne instant bii nii ñëpp ngi yuuxu, surtout ndaw ñi. Kenn amul liggéey, bon, kenn xamul looy def. Inondation bi kenn sikki lakkandoor, kenn xamul fooy jaar, ñu sonn, xiif, ah, lépp yokk, liggéey amul, affaire bi yokk, kenn xamul looy def. Sonn nañ, taay nañ. Ñu doon liggéey ñëpp, kenn ku si nekk sa place liggéeykaay, ñu fekk la fa, jëlee la fa ci loo xamante ni lu kenn xamul, teguñu la fenn bala ngay taxawaalu. Bon, vraiment j'en ai marre quoi. Sonko yal na ko Yàlla jox réew mi ci jox bu sedd guy ak jàmm ak salaam. Kontaan nañ, ñu leen di remercier, merci.
Moom loolu moom defe naa dafa yaatu, parce que Sonko moom da nga koy bëgg fal force, mu neex la mu naqari la, da nga koy bëgg, parce que lu Yàlla def si xolu askan bi la quoi. Parce que dafa nekk loo xam nekk ni bon, comme dafa am benn borom xam-xam ya génn àdduna sax, muy Sidy Lamine Niass, dafa ne li ñu am si Sonko mosuñu ko am si benn politicien. Mooy politicien boo xam ne dafa xam lan mooy fiscal di ko wax. Ñi nee na ñi fi jaar ñëpp mosuñu wax si fiscal, te wax na dëgg. Comme naan parce que ñi fi jaar dañuy dikk ay lii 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 lii, bu ñu paree dem nañ seen yoon, parce que dalay wax loo xam ne loo mën a teg sa baaram la. Honnêtement, kon boog bu ñëwee, surtout ñun ñi nga xam ne ay jeunes lañ, dañ ko war a mën a jàppale, pousser ko ëllëg ak si biir mu mën ñu jëriñ. Am nañ nag yaakaar si moom, te am naa yaakaar ne du ñu décevoir. Comme na kon boog ñun du ñu mën lu dul ñaanal ko, parce que nag nguur dafa metti, parce que boo ñëwee ba yegg si dafa bëri ay teexatal, bëri ay kàmb, bëri lépp, mais dañ koy ñaanal Yàlla mu échappé ak loolu yëpp pour mu mën a nekk suñu réussite. Loolu daal lañ koy ñaanal. Waaw, kon boog mu ngi noonu, ñun ñoo tey bëgg Sonko.
Man soxlawu ma Sonko fay ma, soxlawu moom pour mu jël ma, soxlawu moom pour ñu dara, parce que lim ñu yéene ñun ñëpp la ko yéene, muy waa Sénégal. Xam nga ku ñu yéene, ku la yéene lu baax nag, da ngay jéem a dem roy si moom tam jàppale ko pour mu yóbbu la. Mais wax dëgg neex Yàlla, Macky Sall bëgguñu, waaye ñoo tey bëgg Sonko. Barki Sëñ Fall, loolu kese. Wax dëgg neex Yàlla, Macky Sall bëgguñu. Wóor na Yàlla, Macky Sall bëgguñu. Ah, grand Sénégal, Macky Sall bëggu la de.
Ak noo gisee yow askan wi ak liggéey Sonko bi ak noonu nga jeunes yi nan leen taxawee ci élection yi di waaj a ñëw, surtout suñu législative yi?
Ah waaw, Sonko moom gis naa ne modèle la quoi, modèle du Sénégal que c'est modèle la pour jeunes africains yi, modèle la pour continent Afrique bi yëpp, parce que Sonko programme am rek la ñuy suivre. Soo gisee suivre, soo suñu suivre programme yi ñuy suivre, lu mu fay expliquer ak lu fa am daf ñuy intéressé ñun en tant que jeunesse bi. Comme donc xam nga Sonko modèle la pour ñu ñëpp. Sonko du Sonko Sénégal, Sonko Sonko Afrique la. Toppee ñu ko si xaalis, toppee ñu ko si dara, dañu am yëg-yëg ak tamit lu mu ñu gëmloo tamit quoi. Waaw, Sonko moom ndaanaan la, te xam nga ñu ngi koy ñaanal Yàlla tamit élection yi ñu jëm tamit mu am lu mu bëgg. Waaw, parce que ñun moom ay 3000 francs du ñu jënd, ay 2000 francs du ñu jënd, ay tiset du ñu jënd. Ñun dañu am suñu ngor. Maanaam Sénégal moo dépassé loolu quoi. Ñun jeunes yi, nous sommes tous conscients. Ñun ay 3000 francs duñu jënd, ay 4000 francs du jënd, tiset du ñu jënd. Sonko amul fenn fu ma dégg ne fay na nit pour ñu taxawal ko élection. Dégg moo comme ngorom la am. Ñun tam ñu topp ko si loolu noonu. Te gëm naa ne incha Allah rabi pour Sénégal jëm kanam, pour Afrique ñun ñu jëm kanam, Afrique war na am ay mille yu mel ni Sonko. Parce que Sonko su ma xoolee à l'image de Sonko, ma damay gis ay Thomas Sankara laay gis. Wax dëgg fa Yàlla, Waaw, Sonko moom modèle la pour du Sénégal kese, modèle la pour africain yëpp. Comme donc ñu ñëpp tey, ah xanaa dégg la, jeunes yëpp Sonko la ñu àndal. C'est que jamono moom métti rek nga ñëw, xam nga liggéey amul, da nga ñëw fekk benn gox, jeunes yi nekk foofu noonu, nga jëndal leen benn 3000 francs, mais dañ lay demal, dañ lay demal. Mais su dara desul élection yi, da ngay wéet sa bureau, yow kese, yow Yàlla kese. Suñu ñëpp tey xam nañ ne Sonko moo suñu modèle, comprendre nga? Mais Sonko daal, lu mu bëgg de, Yàlla na ko Yàlla may quoi. Sonko man dama koy bëggee bu baax ak keneen ak keneen quoi. Yàlla baax na gaañ. Waaw, ok, waaw.
Ok, merci beaucoup. Waaw, yéen jeunesse yi, ñu gis ne ñu ngi waajal benn élection bu ñuy wax législative. Yéen ban taxawaay ngeen ci am surtout pour les jeunes?
Bon, taxawaay bi moom leen la rek, on est tous derrière Sonko. Parce que vraiment li may wax rek, nit ku intègre moo yombul, ku gëm boppam moo yombul, ku gëm askanam moo yombul, ku gëm réew moo yombul. Loolu vraiment ci Thomas Sankara rek laa ko gis. Yaa ngi dégg, dafa dem ba changer drapeau Burkina, tuddee dëkk bi Burkina. Donc dafa magnanime quoi, comprendre nga? Patriote dafa yombul, te vraiment c'est un vrai patriote. Parce que tey divulgué na secret d'état yu bëri, xam nga, c'est pas quelque chose qui est facile. Yaa ngi dégg, 15 ans de fonction laaloo ci dërëm, loolu c'est quelque chose d'extraordinaire. Loolu amatul Afrique, vraiment amatul fi, te ñun loolu la ñu gëm. On veut le changement, vraiment on veut le changement.
Mais jeunes yi nga gis nga xamante dañ leen di fay ay 10 000 wala ay 2000 pour ñu topp ci ay caravane, tax xoolu seen avenir ëllëg wala seen avenir doom, ñooñu nan ngay wax ak ñoom?
Yow dafa mel ni tu lis dans mes pensées. Bilaay walaay, démb dañu fay 10 000 francs pour ñu dem topp ci kii wu Macky Sall, caravane yi, sol kap beeg def yooyu noonu genre. Mais aw ma sax ngooru jël ko, bugguma ko. Tey dama leen romb di leen fente, barke Alxuraan.
Député yi nga xamante ñoom ñu ngi xëccoo pour dem Assemblée nationale, ñoom nan ban yëbbante nga leen yëbbante incha allah bu leen Yàlla defee ay député?
Bon, ñu conserver, yaa ngi dégg, ñu conserver li nga xam ne moo ëpp solo, yaa ngi dégg, parce que loolu c'est important, yaa ngi dégg. Xam nga assemblée yomb nañ nga yóbbu député, mais est-ce que li nga bëgg mu xeex moom la lay xeexal? Parce que xam nga tey bu nekkee en Occident comme Europe ak yu demee noonu, yaa ngi dégg, ñoom bu ñu jëlee président duñ ko jox pouvoir bi yëpp, parce que ça c'est dangereux. Donc lu ko neex moom loolu lay def, lu mu décider rek baax na, te ça c'est dangereux pour un président. Lu ko neex mu dogal lu ko neex, mais Macky Sall tey moom moo ñu moom lépp, moom lépp si loxoom la nekk, yaa ngi dégg, justice, santé, lépp si moom, lépp lépp lépp. Comprendre nga, loolu c'est dangereux, c'est très dangereux. Moo tax lii am di am.